Jënti ko.
Kon boog Awa Fall di wuyul Assane Mesere wax na ak yow. Papa Malick Ndour la ñu dénkoon ndaw ñi ci nguuruk Macky Sall. Ay la yéwén, ku yéwén la woon, macha Allah, yokkoon na employé ba jëloon.
Si lu mu yéwee noonu, si lu mu yéwee woon, lu mu yéwén jar naa laaj.
Ah, déglu ko kay mu yeggal, nee na la yokkoon na emploi yi, bàyyi ko bu mu pare.
Ah, xanaa yéwén ji kay moom laa bëggoon mu dindi ko. Jàll.
Ah, yéwénul.
Ah, lu mu yéwén, àggaleel ba xam.
Xam nga diabolisation la bëgg a dugal, su ma waxee ne man ah waaw, loolu baax na, fekk yow door nga ko li nga koy door, yow commencé gu ma nga jàngal.
Waaw, demal ba.
Ah non, yàq nga li ma bëggoon a wax.
Waaw, baal ma, demal.
Ñu déglu ko moom Papa Malick Ndour, am na ay kàddu yu mu yëkkati daal ba ñaaw njortu moom daal ni dafa mel ni Cour des comptes liggéey bi mu defoon ci atum 2022, boo sàggantul gaa ñi dossier yooyu lañ nar a indi tàngalaat ko ni ko bëcc ci taabal ji. Ci jamono jooju muy waxee loolu nag, Alaaji Modou Diouf, ci mi ngi xeeñ ni Cour des comptes liggéey bu am solo bi nguuru Jomaay def léegi mu génn. Papa Malick Ndour.
En 2022, donc 2019, 2020 mu ngi foofu. Suñ fa demee, effectivement dinañ fa gis léeg-léeg ay écarts yu am te Cour des comptes constaté na ko léeg-léeg, mais la Cour a bien expliqué, il a bien expliqué. Loolu nag Waaw, mais loolu moo jaaxal ñëpp.
moo tax rapport bi yéex.
Mais man soo gisee may wax lii, mais mu ne dafa am solo, am solo lu ma bëgg wax, parce que dama bëgg Sénégalais yi lire pour éviter suba ñu tàngal ceeb bi fi newoon 2022 bu ko tuddee ay chiffres yu ñu falsifié, fekk ni tuddul chiffres yu ñu falsifié. Man j'aurais bien aimé que journalistes yëpp dem ngeen jël ko, ngeen def ko ay débat balaa beneen bi di ñëw, ndax Sénégal manipulation la fi bëri. Man maa ngi njott ne dinañu tàngal yooyu ceeb bi newoon ceeb ñu tuddee ko mbaxal.
Cour des comptes dina nangu.
Non, waxuma, xaw ma de, man waxuma Cour des comptes, man je respecte la Cour des comptes. Man ñi ma jàkkaar loolu, ñii manipuler laa waxal. Man waxuma Cour des comptes, waxuma kenn de. Cour des comptes yàgg na fi wax, ñëpp xam ne lii la wax, jàngkatu tubaab yëpp xam ne lii la wax, ñi am xam-xam xam ne lii la wax, ñu jël ko dénaturé ko, waxee ko neneen ba jël loolu def ko dëgg. Moo tax j'aurais bien aimé que Sénégal ñu pencoo le dernier rapport de la Cour des comptes.
Mais xam nga premier
ñu xool les différents griffes, les principaux griffes ya Cour des comptes defoon autant sur la dette publique, ñu lire ko de manière intelligente, d'accord ne loolu nekkul falsification chiffre. Su ko defee tey su ñu bëggee tàngalaat yu mel noonu, ñu xam ne manipulation am. En tout cas man personnellement pare naa ci loolu. Avant loolu wax na fi am na compte bu am 1000 milliards, ñu gis ko tey muy daw ci 525 milliards ba mu jaral ko muy lever immunité parlementaire.
Flux.
Ah.
Pas compte bu am 1000 milliards. Compte bu enregistré. peut-être Flux de 1000 milliards.
Non, olof la ñu wax. Moo dañu olof la ñu wax. Olof am na compte bu fi nekk 1000 milliards moo ci nekk, loolu la ñuy wax en wolof de manière claire. Ñu gis ko moom muy daw ci 125 milliards, di daw ci ay 5 milliards ba mu tax muy tëj ay ministres comme Lat Diop, 5 milliards moo tax ñu jàpp ci lu ñu wax, nga bàyyi 1000 milliards. Donc ku mel noonu nag soo xasee ba def communication boobu, man personnellement du ma perdre sama temps ci spéculer ci ay suñu gisee on va tomber des nues.
Mi ngi noonu, Papa Malick Ndour la ñu dénkoon ndaw ñi ci nguurug Macky Sall, mu pavé dëkk bi yëpp, jël ci mbër, yokki employé ba jël ay nit ci groupe bi WhatsApp di leen fay 40,000 jàpp 30,000 ak liggéey ba mu leen doon defloo moom Papa Malick Ndour, macha allahu rabbi. Assane Mesere kon mi ngi noonu, nee na daal day bañ, day ragal gaa ñi tàngalaat ceeb di def ay règlement de compte ci Cour des comptes, liggéey bu am solo bii mu nar a def. Moom na Cour des comptes def mel ni la tuumaal. Waaw, su ma déggee wax ji.
Waaw, soñ bu Pape Malick Ndour nag wax na dëgg.
Wax na dëgg. Ay ca bismillah.
Ndax mënoo nekk ci nguur di def yi ngay def, ñu lay épinglé, du mujj fenn. Waaw, suñ la wooloo nga bañ, Macky Sall naan bàyyi leen mu sedd, ngay lekk ak di naan ba nguur ga jeex, affaire yi jeex, am lu bees lu ñëw, ñu war a sëgg si lu bees li nii la sa ginnaaw nañ ko xoolewaat.
Ah, nee na moom lu lay ragal ñu génne ko.
Ah.
Nee na gars yi
Ah waaw, loolu lay ragal, loolu wóorut la sa ginnaaw buñ ko génnee musiba mën naa am.
Mais nee na waruñu koo génne, lu bees
Waaw, moo tax ma ne buñ ko génnee, ndax buñ ko génnee musiba mën naa am.
Ah waaw, dégg.
Nañ nëpp nëppal loola.
D'accord.
Ndax loola fi mu nekk nii mën naa am rees na leen li dugg na fu mu war a dugg. Loolu boo demee loqarte ko ni kaa leen mu leer fu fan lañ jëm. Nan lañ ko mën a leeral?
Loola.
Waaw.
Ok, waaw, loolu de ñoom ñoo ko saytu woon.
Waaw, léegi ginnaaw ñoom jamonoy Macky Sall la. Xam nga Macky Sall nag ñim sarxe daa bari.
Macky.
Waaw.
Ah oui.
Ndax tey jii da ngay def loo wërta def, wala nga def benn njuum te ñu woolu la war koo lijjanti mu jeex. Macky Sall ni bàyyi leen mu sedd, gaa yi yëkkati dara roof fa dossier ba. Léegi nag Macky Sall nekkatu fi, ñu ne yëngal leen dossier yi, boo yëkkati waatee doo xëccaate da ngay gisaat dossier bi.
Ah, bañ ne bàyyi leen mu sedd.
Waaw.
Réeraluñ dossier
Dañu war a wax bàyyi leen mu sedd, dañu war a indi, da nga war a dem ba àgg ni saa Macky nee na bàyyi mu sedd, indi sama dossier. Bu la ko joxee nga xotti ko.
Waaye
Bu keneen ñëwee mënu fee gisub dossier.
Ñu effacé ko.
Waaye baal mu sedd, ñu yëkkati roof, nga firi sab dënn naan oh ndekete sa dossier baa nga fa.
Waaye
Kooku nag boo déggee ñu ne ñi ngi yëngalaat dossier yi, sab dossier roofe woon fa, kooku xel mënut a dal.
Waaw, mais li bëgg a wax nag mooy ñii bu dee nee na am nañu lu bees. Bu ñu ñëwee bu ñu jëli 2022, nañ jël 2024.
Xam nga lu ñu war a def?
2023 loolu la wax.
Xam nga ñoom lu ñu war a def?
Waaw.
Jamonoy Ablaye Wade ñu nekkoon ci nguur gi, Ñu leen doon tuumaal naan dañoo jël xaalis bi. Macky Sall neen indi leen xaalis bi, ñu ne ko xaalis bi man baal ñu lekk ko te ñëw jàppale la. Macky ne garaawut, kon ñëw leen jàppale ma te lekk. Ñooñu ñu tàmbalee foofa ba egsi fii.
Foofa.
Waaw.
Waaw, pourtant foofa am fu tàmbalee nañ fa, am na ku ci am jafe-jafe.
Waaw kay, loolu laa bëgg Moom jamonoy Macky Sall la nekkoon, buñ ko laal, mais nañ tàmbalee si jamonoy Ablaye Wade ñëw ba si jamonoy Jomaay.
nag. Mooy ko tukki woon ñëw ñu ne ko coppet aéroport. Jamono Ablaye Wade am na ci dossier.
Waaw.
Borom courant ba.
Borom courant ba, voilà. Léegi kon nag yoon na tàmbalee si jamonoy Ablaye Wade, xool ko ba egsi si jamonoy Jomaay. Képp kuñ mës a dénk dara, ñu saytu liñ la dénk ba xam nan nga ko yore woon.
Waaw, moom de kaccat ci moom. Am na ñu ma gis ci commentaire ñu naan daa tiit, mais Pape Malick moom ñëpp xam nañu ndaw ñi ñu ko dénkoon. Dem na sax ba dem ci mbër yi laaj leen ay supporters pour ñu pavé dëkk bi. Kon kooku xam nga
Non, dëkk bi moom pavé wuñ ko. Dëkk bi ne li fi jot a pavé Barthélémy Dias la.
Ah, Pape Malick pavé na.
Non, pavé wut de, dañ ne dañ doon testé, dañ doon jàngal sa stade.
Mais budget bi maa dem maa gis Assemblée nationale, ministre des finances. Mi budget bi génn na.
Waaw. Waaw.
Pape Malick Ndour communiqué daan ne ñi ñu war a jox dinañ leen jox pour ñu commencer liggéey.
Waaw, waaye gisoo foo xamante ne lii ñoom ñoo ko pavé. Liñ fi pavé, Barthélémy Dias moo ko pavé. Ñee dañ leen doon formé, xanaa formé ba lañ leen jox budget ba ñu formé woo ko.
Ñu formé woo.
Waaw.
Formation budget.
Ah, réew mi dina fi am. Waxuñu la fii démb ne na ab stade bu àgg ñu financé ko, nga dem fekk fa ab podium.
Déet, boobu moom leeral ko.
Fekk fa ab podium.
Boobu moom bu ci dikkaat leeral ko. Nee nga kaay boo dooree bal bi daan këng.
Ah.
Nga xam ne dëgër na.
Te budget ba génnoon na. Fii lu ne fi am son bu joxe hélas.
Ñoom Papa Malick Ndour daal moom nee na.
Waaw.
Day ragal ñu tàngalaat ceeb. Loolu nag mooy gars yi dañuy sóob rek, yoruñu dara lu bees. Wala yéen sénégalais yi sëlëb nañ leen ba kii leen dëbb leen linjaa ni leen am nañu lu bees, mais dañoo nar a jëli jiwaat dossier Macky Sall yi 2022 yi, teg ko ci taabal ji.
Waaw, xam nga wax ji moom moo nekkut sax waxi nit kuy xalaat, parce que bu waxee ne damay ragal ñu tàngal ceeb. Mel ni da ku ceeboon.
Ku ceeboon.
Waaw.
Macky.
Ku moo ko yàq.
Déedéet. Ñee ko nar a Macky ceeboon.
Macky ceeboon. Waaw, bi mu ceebee lekk nañ ceeb ba lekkuñ ceeb?
Lekkuñu ko, dañ koo tëjaat.
Dañ koo tëjaat.
Waaw. Dañ koo ceeb ba mu ñor.
Kan moo ko tëjaat? Waaw.
Macky ni tëjaat leen ceeb.
Macky ceeb ceeb bi.
Ba mu ñor.
Ñor, ñu tëjaat ko.
Ñu ni tëjal tëj.
Loolu mooy tàngal ceeb. Léegi buñ ñëwaatee dañoo tàngal ceeb bi.
Waaw.
Buñ ñëwaatee ci ceeb bi.
Waaw.
Dañoo tàngal ceeb bi.
Waaw, nee na loolu li ñii noonu lañ nar a def.
Loolu lañ nar a def.
Toggaat ceeb bu bees, dañoo nar a tàngal ceeb bi.
Non, te xam nga loolu boo jëlee am réew moo tax ñu ne rek comparaison n'est pas raison quoi. Maanaam tey jii boo jëlee am réew, bëgg a jël yenn exemple yi yoo xamante ni da ngay jël exemple boo xamante ni bu yenu maanaa la.
Ouais.
Xam nga ñii defaguñu rapport. Ay rapport yu fi nekk la. Yoo xam ni Cour des comptes def na ko ba pare. Mu amoon ku ci teg conc.
Ah, seen nguur amagul rapport. Ah, dégg naa la, waaw.
Mu amoon ku ci teg conc.
Dégg naa la.
Yaa ngi dégg?
Waaye.
Léegi nga ne rapport yooyu buñ ko indee damay bañ ñu tàggalaat ceeb. Ban lan kon moo fi mas a ceeb ak buñ fiy tàngalaat?
Waaw, ñii seen nguur amagul rapport de.
Ay rapport fi nekk. Rapport yi mooy yi nga xamante ni bi moom la Cour des comptes defoon. Macky Sall jël concam teg ci.
Waaye.
Du dëgg. Léegi rapport yi ñu fas yéene ko indi teg ko ci pénc bi.
Waaye.
Nga ne buñ ko fi teg ba noppi, ci biir wax ji boo seetee mi ngi naan damay ragal ñu manipuler ay kii, parce que Cour des comptes wax ban rapport la fi Cour des comptes mës a génne nga dégg gouvernement bi wax ci daa dee labaj mbir bi wax ci dara. Loolu xam nga musul am. Donc bu bëggee dugg foofu, journaliste bi moo ko war a delloosi. Mais xam nga pareen saay da ngay bàyyi nit ki muy manipuler, te loolu gis na ko, journaliste bi gis na ni Pape Malick Ndour lii muy wax ni loolu musta am.
Ah, mais ay wax boppam la.
Yaa ngi dégg? Waaw, mais waru ko bàyyi muy wax noonu nag, ubbil ko boulevard muy wax naka sudut noonu. Parce que nit ki bu fekkee ne Non, bu fekkee ne nit ki mi ngi wax naka sudut noonu, bañ a am xibaar Non, xam nga affaire bi lan la.
Est-ce que Maïmouna am na xibaar bi nga am? Maïmouna. Mais dama ne est-ce que Maïmouna li nga am nii?
Maanaam Pape Malick dafa ñëw ngir politique ci loo xam ni yoonu politique nekku ci, mu ñëw bëgg a préparer pour politique yëf yi.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Dégg naa.
Boo seetee moo tax li mu wax jéemuta dal ci Cour des comptes. Léegi dafa bëgg a wax ne lii ñu bëgg a def ay acteurs politiques ñu maanaam fi mu bëgg a jëmale affaire yi, maanaam yëf yi ñii taxul may wax waaye ñële moo tax may wax, maanaam lay génn. Comprendre nga?
Si.
La bëgg a wax ne ñee ñoom ñu ko maanaam dafa ñëw moom ngir politique. Mais bu ko bu ko waxee bu fekk ne moom xam na.
Te weddiwul
Moom journaliste bi nga xam ne mi ngi koy laaj. Te mu xam. Daf ko war a wax ne ko lii ay rapport la yoo xamante ne bi yu fi nekk la.
Yi fi nekk. Waay.
Du dëgg. Ne ko rapport yi génn Bu génn bu Cour des comptes defee li muy def lii, y a rien de politique. Li ngay wax noonu bu ko wax, lii liggéeyu Cour des comptes loo xam ne defoon na ko.
Wane ne mi ngi fi daal.
Maanaam leeral nit ñi. Mais boo fekkee ne da nga ko bàyyee benn kii bi, maanaam mi ngi mel ni nga gis waa ji di tappale, boo ko laajut question yi nga xamante ni bi moom nga ko war a laaj, bàyyi ko ci tappaleem googu, kon yaa ngi koy dooleel ci yoon woowu mu nekk. Waaw, dooleel la. Parce que bu ma xamee ni yow lii ngay wax sooy bu demeewu ni amut, yaa ngi utiliser sama média bii di ci wax loo xamante ni bii ci politique nga ne. Waaye li ngay wax lu waroog dëgg la, mais dama lay freiner.
Waaw, ne la lii du dëgg.
Dama lay wax ne la lii ngay wax ni du nii.
Dëgg la, dëgg la.
Mais c'est que le fait que bu ma la freiné wut,
Day mel ni yaa ngi ko jàppale.
Jàppale naa la. Parce que man sama rôle mooy lan? Mooy booy wax loo xamante ni bii xam naa ni yëf yi demeewul nii, du ma nangu ngay manipuler.
Mais journaliste laajee métier.
Non, du ma nangu ngay manipuler sama téléspectateurs yi may seetaan.
Ok.
Yaa ngi dégg? Parce que tamit man dama am loo xam ne daf ma warloo ak ñi may seetaan benn respect. Parce que ay nit dañuy toog xaar benn émission di la xaar. Yow journaliste boobu, ñooñu di la xaar, da nga am pour poser les questions qu'il faut. Mais ñoom mënuñoo toog gis benn waay joo xam ne mi ngi wax naxa saxa nag, te muy leer nit ñi ne naxa saxa nag gi yow xam nga ko. Ba noppi nga ko ba ko ci biir bàyyi ko muy wax, kon da ngay dëggal li muy wax. Pape Malick, lii Cour des comptes war a génne, xam naa ni jàq na ci.
Jàq na.
Waaw.
Ah non, Pape am lu mu ci yàq.
Waaw, bu ci jàqul it am na ñu mu ja jàqal.
Pape moom ministère bi mu yoroon moom ginnaaw man.
Ma ne bu ci
li tabax na fee de côté kaw, tabax na fa tabax yu bari.
Ku fa tabax?
Moom ministère am bañ ko dénkoon, xam nga dénkoon nañ ko wàllu tabax. Waaw, tabaxal na leen ay kii de.
Ba ndaw ñi, ah kon kay baax na.
Ba inauguré ko.
Ah, xam nga dem indi nañ fi ku tabaxut.
Moom tabax na.
Tey ngay tabax na kon kay.
Moom Pape Malick moom tabax na ba inauguré, damaa xam ne ñaata néeg la tabax.
La plupart nag tabax ñooyu nag fa la danger ba ne. Parce que gisuñu fi fii ab école boo xamante bi nee nañ R plus kii xaw ma lan 1 milliard.
Waaw. Est-ce que tabax yooyu ay tabaxam la, Assane?
Ah, tabax na ba inauguré kay.
Est-ce que ay tabaxam la?
Waaw, tabax na ba
Waaw, léegi boo tabaxee ba pare tamit, noo tabaxee ak li nga tabax mooy lan, noo ko tabaxee. yooyu yëpp xam nga ma wax la leen.
Tabax na ba Yàlla xam na ko.
Assane, gis nga réew ni ñu ko tëggee. Que ni réew mi def li mu war a def, wala ñu bañ a def li ñuy war a def rek. Waaye moom wax dëgg fa Yàlla, surtout fois que ni ñëpp a ngi doxal. Yëpp ci njub lay tegu. Xam nga problème bu amee rek mooy lu mel nii. Nga xamante ne bi mooy lan, mooy liggéey yi jaxasoo.
Liggéey jaxasoo.
Comprendre nga? Liggéey yëpp buñ jëlee liggéey yëpp dugal ci politique, problème day am.
Macha Allah.
Politiciens yi nañ politique. Ñiy doxal justice doxal justice. Ñiy informer informer. Ñi ku ci ne li nga war a def nga def ko.
D'accord.
Boo buñ ko defee rek, ñu daadee loolu. Xam nga tey ji bu fekkoon ne def nañ li ñu war a def yëpp, mbir yi tegu ci yoon. Ah, surtout fois que ni mbir yi tegu ci yoon. Maa nga fële di comédie, nit ñi di ree.
Waaw.
Sooy boo ngi ne la fële di def fatwa di wax ci diine.
Waaw.
Assane, yow da xaw ma fooy féet.
Maa ngi fii di chronique. Li may chronique leer nañ. Waaw.
Loolu mooy wax ji. Waaw. En tout cas daal loolu la.
Macha Allah.